Directement Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ci texte am.
Mais yow, wuy ma, question boobu moom, man jéggal ma ko, bokkuma ci parti bi.
Waaw, Pastef.
Laaj ko sëriñ, dégg nga, man moom mënuma see wax.
Kii doo non, kii day analyser.
Waaw, man moom bokkuma ci parti bi.
Mais c'est dañ naan dégg, dañ naan Dañ naan dégg ay leaders yu taxaw naan Sonko mooy suñu référence.
question parti buy xuloo xeex, sama yoon newu ci. Waaw, man sama ñoon la, ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom la.
Sonko nekkul.
Waaw.
Su ma demee bay jël
ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom la. Lambi golo la, ku jug daanu, lambi golo la, sama yoon newu ci.
Mais loolu am nga analyse boo ci mën a joxe.
Non, man kay parti jàmbur la. Nañ tamante dëmm, nañ kii moom bu ñu laal suñu réew mi rek.
Non, xam nga nit da ngay da ngay am cohérence ak objectivité.
Voilà.
Boobu ba léegi si parti jàmbur ngay wax. Ci parti jàmbur ngay wax. Maintenant, ce qui se passe là, xam nga lan moo tax.
Non sëriñ, man waxuma ci parti jàmbur.
Lan moo tax?
Dafa am lu engagé réew mi. Parti bi jug opposé ji, ma opposé leen ñoom. Mais seen biir interne parti, seen tamantay dëmm, buñ sàcc alalu réew mi di ko séddoo rek, man loolu laay bañ.
D'accord.
Loolu moom mooy li am nii, séddoo alalu réew mi bay coowoo boobu moom dinaa ci dugg.
Allez-y Serigne.
Waaw, xam nga, c'est-à-dire dama la laaj, ma ni la ñan ñoo attaqué Fadilou Keita? Ak lan lañ ko attaqué? Ak lan la wax lu jar ñu attaqué ko? Xam nga Fadilou Keita, bu fekkee dafa ni moom yaayam doy na ko référence. Loolu kay alhamdulilah. Ku sa yaay am nu mu mel ba doy la référence kay, sant Yàlla. Loolu jàpp naa ni premier élément boobu taxul nit ñi attaqué ko de. Deuxièmement, li mu wax te nit ñi gën cee def focus, xam nga yàqkat yi dañu bari ak manipulateurs yi.
Mooy ci wàllu.
Fadilou Keita, pour man, c'est quelqu'un qui respecte bien Ousmane Sonko. Man si li ma gëm, xam moo doon directeur de campagne am. Te ñi bëree bëree bëri ni ñuy interpréter wax ji, gëm naa ni man ci suma ultime conviction, Ousmane Sonko du interpréter noonu wax ji. Fadilou Keita bu nee dani projet bi waruñu ko jël résumé ko ci jëmmi Ousmane Sonko, mais loolu Ousmane Sonko bëgg, loolu Ousmane Sonko wax di dani projet bi même bu dul moom, kenn ku nekk ci ñoom mën na ko doxal.
Benn
Loolu tax ñu choisir président Bassirou Diomaye Faye.
Les activistes au sommet de l'État.
Non, may ma li may wax, c'est important. Nee nga doo wax ci parti jàmbur.
Man ko les activistes au sommet de l'État. Man koy waxuma ci parti.
Moom fi débat amee solo, fa lay duggee jàpp.
Man ko les activistes au sommet de l'État.
Waaw, dama ni da ngay bàyyi bu débat amee solo, ngay dugg pour ruube. Ñun ñëwuñu fi pour ruube. Ruube ay affaire xale la. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañuy analyser. Dama ne li Fadilou Keita wax, loolu la Ousmane Sonko bëgg. Te loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko, donte c'est la personne morale du projet, mais projet bi tey bu yegsee fi mu yegsee, moom bu ci contribuer à 80 %, am na nag à 30 % des militants de Pastef yoo xam ne dañoo contribuer. Am na ñoo xam seen doole lañ dugal. Am ñoo xam seen xaalis lañ dugal. Am ñoo xamante ni lu ne lu ne lu ne lu ne lañ dugal pour que projet bi agsi fi mu yegsi. Moo koy incarné, c'est la pièce maîtresse. Tey li ëpp solo ci réussite projet bi, c'est Ousmane Sonko. Mais nag jël projet bi pour man tënk ko en la personne de Ousmane Sonko mooy ñàkk ni évidemment ñàkk nangu ni tey bu fi Sonko nekkoon projet bi du dox, bu fi nekkul woon projet bi du dox. Projet bi du am ñu ko entretenir. Kon il faut que ñu am déjà dans un premier temps une lecture positive par rapport ak li nga xamante ni moom la Fadilou Keita wax. Sonko moo ne ñi àdduna bi yëpp di ko dégg ci suñu doxalin. Bu ngeen ci gisee lu nga xamante ni war ngeen ko wax, mais ngeen wax ko. Pastef, c'est un parti où il y a la démocratie quand même, la liberté d'expression, chacun est libre de donner son point de vue par rapport ak mbir mi. Bu président waxee, buñ d'accord ci moom, am nañ droit ne ko: monsieur le président de la République, nous ne sommes pas d'accord. Kon kay bu fekkee président lañ mayul loolu, mais masama ak Ousmane Sonko, premier ministre. Sonko du benn Yàlla bu ñu jël nii rek teg ko ne lépp lu mu def lu parfait la. Loolu ñi ko fi jiitu sax amuñu loolu. Kon nag nañu bàyyi di jël waxi jàmbur di ko yàq.
Mais wax na aussi wax ji tam avant loolu sax, moom ndawi Pastef li ñu ko jëkk attaqué keroog bu mu toogee Seneb di wax ko ay pousse-pousse, ay xale yi dañu yaafuus, bu ñu leen joxee ay pousse-pousse duñ ko nangoo dal. En fait ñenn ñi dañu jàpp ne daf leen bëgg a humilier en fait, te xale yi nañu ni ñoom ñoo doon xeexal, ñoo leen doon xeexal ñoom ba ñu tey. Déjà ñu bëri ñu ngi koy tuumaal du décrocher xale yi.
Na nga wax ak ñoom téléphone, même ci biir kaso bi am ñu toog fi ku def fii démb daa daf ko attaqué carrément.
Waaw, lenn moom lenn moom
ci comportement ni moom yëgul kenn, nawloowul kenn.
Avec beaucoup de sincérité. Loolu je peux le dire, am na loo xam man mën naa ko confirmer. Aujourd'hui, te loolu nag, loolu bokkul ci li doxal projet. Bari na ci ñoom. Waxuma ñëpp. Ñoo xam ne tey am nañ ay responsabilités. Kenn mënu leen woo ba jot leen. Loolu moom c'est vrai. Kenn mënatu leen woo ba jot leen. Faaleetuñ kenn, te loolu du yoon. Est-ce que yaa ngi dégg? Man dama ci xam ay nit yoo xamante ni la ma daan booleeg ñoom rek mooy plateau. Ku ne di apprécier sa moroom. Mais tey bu ñu defee benn acte, nga envoyé leen félicitation sax, duñ la faale. Waaw, mais léeg-léeg loolu yéeg sa bopp ak jàpp ni tey atteindre nañ le sommet. C'est-à-dire réussir nañ. Loolu mën na ko andi. Te loolu nag lim mun a yàq moo ëpp fuuf lim mun a defar.
Mais réussite ci ban côté exactement?
Waaw, mais xam nga dañoo jàpp ni xeex nañ, ñu bëri laa xeex nañ, accéder nañ au pouvoir rek, réussir nañ seen mission. Te liggéey bi day door a tàmbali. Booy passé fi ñenn ñi li ñuy décrier, dama ne xoolal, c'est une réalité. Am na si ñoo xam dañu leen a gunge bañ falu laa la wax. Amatuñ benn disponibilité à l'endroit des militants. Da nga leen woo, duñ la jot. Boo leen bàyyi les messages, duñ la faale. Loolu booy yi di wax noonu lu am la, c'est une réalité. Waxuma nag pour le cas de Fadilou Keïta. Mais dans le cadre général, loolu moom ça existe moom, lu am la. Te loolu nag pour man wax dëgg Yàlla, loolu lu ñu mën a xeex la, donte nag boo amee yenn niveau de responsabilité yi, say kii day gën a yaatu et cetera, tout ça, ñàkk jot bi. Mais nag loolu nag saa waay du lay bu ñu war a mën a teg.
Mais est-ce que jàpp nga ni loolu dina tax projet bi avance?
Waaw, mais moom laa wax. Ma ni source de blocage la. Parce que am na loo xamante ni ça n'encourage pas les militants par rapport ak dynamisme parti politique bi. Nit ñi dañoo bëgg nga leen yëg. Yow barki Dembo Njaay bi nga doonul dara, yow ak ñoom yéen a doon bokk di naan ataaya. Ñoom dañ la xeexal tey bañ fal la ba nga doon li nga doon. Nga xëy wëlbatiku, sa numéro nga changé ko, wala bu ñu lay woo doo leen faale. Mais loolu nag doxalul parti politique, te loolu nag dafa am. Loolu moom c'est une réalité boo xamante ni man je ne peux pas citer de nom, mais xam naa ni ça existe, lu am la. Au sein aujourd'hui de l'appareil gouvernemental tey am na ko.
Voilà, surtout détenu politique yi, parce que boo xoolee Rebeuss, ñoom ñoo fa doon dajaloo, ñoom Fadilou Keita, Nit Dof, Anibane Jim, Yarga Sy et cetera. Maanaam nouveau DG yëpp boo xoolee ak détenu politique, bizarrement ñoom ñoo doon dendandoo chambre. Tuuma yi nag, comme ni nga ko waxee, bëri na. Man li ma si jot ci ay appel, ci ay message, que ni nouveau DG yi yëguñu, maanaam kenn du leen jot, yëguñu daal ñu bari ci booy. Mais loolu, Abdou, ci fan lañ jëm bu ñu demee ñu dem ñu nommé, surtout poste ñu leen nommé?
Ah, mais est-ce que war Abdou Nguer waroo ko interpeller parce que
Non, mais li ñu leen dénk alalu réew mi lañ leen dénk, DG yi. Xam nga DG alalu réew mi lañ leen dénk. Ñi ñu dénk ak li ñu xeex ñu fi am yëpp bañ dénk leen, est-ce que waruñu di gestu? Je n'ai pas dire ay détenus politique wala déet, mais sénégalais yi ñoom benn écoute à leurs égards en fait.
Waaw, xam nga waa Pastef si boppam ñoom ñooy revendiquer ne DG gestu wuñ leen, ñoom ñoo xam. Mais alalu réew mi ñuy sàcc di séddoo, man loolu laay wax.
Dana fi gis séddoo.
Ah, kii xale bi toogoon fii, lu mu doon wax? Beneen bi ci topp